Cheikh. Caabi saal bi.
Caabi. Waaw, barke alxuraan du ci yow, barke alxuraan yàlla du ci yow.
Kii mooy waajuram.
Waaw, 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 waaw. Ñun de ñun dañoo waroon gudd fan. Barke Cheikh Mourou Ablaye. Cheikh Ablaye Fall. Ndeysaan, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Xoolal. Alaaji. Ana caabi saal bi.
Alaaji, caabi saal bi.
Maa ngi barkeelu ci moom. Ci weeru koor bi. Ndax moom waa alxuraan ñëpp ko war a teral. Yaay sëriñam ñii moom ñoo ne ci weeru koor gi rek, waaye damay jublu ne waaw, ma barkeeloo bis bu nekk ci koor gi rek, ma defal ko ab Waaw, ma ci boole lii.
Si, si, tegal ñëw.
Waaw.
Moo ci boole lii, waaw.
Moom mu ndogu ci.
Boole kanam.
Waaw, loolu maa ngi defar noonu. Waaw, ci yéene rek. Waaw, ndax Cheikh Ibra Fall am na wàll ci alxuraan. Moo tax it ma xam ne ma bëggoon rek mu ñëw fii barkeelu ci, ndax Cheikh Ibra Fall am na wàll ci alxuraan.
Dëgg la kay, Fall.
Waaw. Cheikh Ibra Fall fu mu mës a def daara rek, kër, daara alxuraan jaa ngi sa loxo ndijoor. Daara ji nga jëkk a jot. Waaw, këram yëpp nag. Waaw, daara alxuraan ji nga jëkk a jot. Am na ay doomi boobu yoo xam ne sax mu leen jàngal alxuraan ci loxo boppam. Ñooñu ràññee nañ ci borom kër gi, si Ablaye Fall Ndar nga xam ne waaw moo jur sëñ Modou Ablaye. Wax nañ ne Cheikh Ibra Fall mook sëñ Modou Fall Mbend mi nga xam ne mooy wujju sëñ Modou Fall Mbend, wax nañ ne Cheikh Ibra Fall moo leen jàngal boppam alxuraan. Waaw, Cheikh Ablaye Fall Ndar. Cheikh Ibra jàngal alxuraan ca Ndar. Kon nag ñu barkeelu ci loolu rek. Am nañ ci yéene lool. Waaw, xam naa bu soobee Yàlla dinañ ko toppatoo ay yére. Bu ko defee moom Ablaye Diop dina xool misiram. Su ko defee ñu barkeeloo ko ci ay yére yoo xam ne dina ko mën a kii ci korite geeg yooyu ak di ko sol. Waaw, ndax kon alxuraan moom, comme ne ci yow rek, maanaam jullit yëpp ñoo la war a teral. Waaw, ñoo la war a teral. Ndax nit waru wat alxuraan di tumranke. Waaw, kon nag nun ñi nga xam ne man kàddu yi may yëkkati, nun yi nga xam ne ñooy tuddoo lislaam bi, bokk ci lislaam bi di tuddoo alxuraan, di tuddoo alxuraan, nañ jàppale dongo daara yëpp. Waaw, mboolem ko sax alxuraan nañ jàppale. Moom it na ko ñëpp neexal. Waaw, moom it képp koo xamante ne alxuraan sa mbégte la, da nga ko neexal li ci lay taala ci barke alxuraan. Waaw, jërëjëf. Kon nañu ñaanal nag, ñaanal. Waaye moom nañu ñaanal ba noppi.
Ngeen ñaanal ko moom mu na fi yàgg lool.
Ñaanal ñu ko ba noppi barkeel.
Te bu ko dara dog nag.
Ñaanal ñu barke alxuraan.
Amiin ya rabbal aalamiin. Amiin.
Ba ñaanal.
Na la jàngal ay aaya kay.
Waaw, kon nañ jàng sun aaya boobu rek, yaa ayyuhal laziina aamanu falaa tajharu wabtagu. Waaw. Boobu daa mel ne mooy aaya boobu waa Kër Maam Serigne Fall. Ak li wax zikrullahi.
Waaw, waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله، وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Alhamdulillah.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Alhamdulillah.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله، كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم.
Góor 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 góor, gudd fan rek, gudd fan bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf. Waaw.
Alhamdulilah.
Sant nañ bu baax a baax. Li nga def day firndeel ne lu bëgg alxuraan rek. Ñun tamit comme li kii wax rek, suñu alaaji mi keroog bu ñu ko waxee, lii lislaam bépp dañ koo bokk.
Waaw.
Moo tax amul lu ñu ci jafet, ndax xat na lool, waaye ku soxla rek danañ def suñ kéem lay kàttan, surtout yéen ñi nga xam waa alxuraan yi. Xam naa mënumaa wax ci kanam kilifa sax, waaye daal sant nañ bu baax a baax.
Dëgg la.
Sant nañ bu baax. Ndokk nag bu ñëwee fekk fi mbokk lislaam ak mbokk
Dëgg la, dëgg la.
Moom nu mu tudd?
Alxaaji Cheikh Dia.
Sunu waajur lañ ko tuddee, Alxaaji Seex Ja maam.
Alaaji Seex Ja.
Waaw.
Waaw góor, waaw góor. Moom Alaaji Tàkko, moom Alaaji borom gaawaan sëñ jaam.
De Alaaji Seex Ja mii nag mu ngi fekk baax Jolof.
Jolof, waaw.
Waaw.
Mbokk Jolof Jolof yooyu
Waaw kay, waaw kay, waaw góor.
Waaw, mu ngi fekk baax Jolof.
Yal na gudd fan
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
dara dog.
Amiin.
xam nga kër gi moom ku fi ñëw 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 nga Jolof.
Kër gi am ndam. Dëgg la, waaw.
Dëgg la.
Dem naa Linguère,
Dëgg la.
Waaw.
dem naa Jolof, dem naa sëñ bi yónni na ma foofu.
Maam Mbaje Mbaje googee Mbaje.
Waaw.
Maam Fatou Kobar mi borom kër gi foofu la jóge.
Waaw.
Mbaje moom moo sañ ci foofu ana laaj
Waaw.
Maa ngi nii kay, waaw. Damaa dégg sànq damaa xel mi dañu naan sëtub Sëñ Fallou Gaye la.
Waaw.
Waaw, sama xel dem ci biñ ko bi ma fa mujjee maag Sëñ Abdou Khafour.
Waaw, waaw, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan mu teral ñu defal ñu fa ay xéwal yaatu, waaw, ci leen.
Te leene
Waaw, bi mu noppaloo it yabaloon nga ñu, teewaloon nañ la fa, waaw. Waaw, jotali fa say kàddu.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, mbokk gi di benn bëggoon sëñ Modou Ablaye lool,
Dëgg la.
Lool wallaay la wallaay.
bëgg maam Cheikh Fall.
Seen daayira boobu ca berke ji sëñ bi mos na ko fa yebal.
Waaw, ndeysaan. Maam Cheikh Gaye.
sëñ Fallou Gueye moo doon seen maam. Waaw, sëñ Fallou.
Waaw, mooy nijaayu suñu waajur wu jigéen, sama yaay.
Ah.
Suñ Fàllu mooy nijaayam xaqan.
Dëgg la. Ay sëñ Cheikh Kabir rek ñoom ñëpp màggal fii la ñuy ñëw.
Waaw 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 sëñ Fallou kay moom ndeysaan
Sëñ Cheikh Kabir ah
Jërëjëf.
xam nga
ndeysaan wax nga dëgg.
Maam Cheikh Gaye bi mu tawatee laata muy wax noppal
moom sëñ Modou Ablaye ñoo bokk lépp. Waaw, sëñ Cheikh Ndiaye moom moom waaw.
Waaw waaw
bi mu nekk ci hôpital bi bis bu set sëñ bi day togg xéwal yóbbu.
Loolu xam naa yéen amu leen jot ndaxte ndax lépp ngeen soxla.
ndeysaan wallaay man kay bii ñëw maa ngi koy wax maa ne daa daan ñëw
Loolu ñu ngi koy ñaanal ñu koy yëkkati ay kàddu rek. Kàddu yi ma yëkkati nag xam naa kàddu barkeelu rek la ci jëmale ko ci mboolem jullit yëpp nag ak sama mbokk taalibe yëpp.
Maam Cheikh Gaye dama fekk sama xel tàkk ci
Nga xam ne moom mii tey jii boo amaloon suñu borom ab cër boo koy jox ci kaw suuf muy teraanga, moom mi soo ngir alxuraan boo gisee tey jii moom war ko jox. Ndax ki dem Cheikh Mamadou Muntaxa, Cheikh Mamadou Muntaxa teral ko. Te dégg nga Sëñ Tuubaa li la wax ci alxuraan. Waaw, ku nekk xam ne Sëñ Tuubaa moom alxuraan moo doon léppam. Waaw, Moo daan léppam. Ñi bëggoon am koom sax, da daan bind ay kaamil di ko andi ci jamono boobu. Da ko wecc, sëñ bi di ko wecc ko si ñoom. Waaw, moom mii nag kon royukaay la. Waaw, te it way juróom yi nga xam ne yi ñaari way juróom yi ko seq, ñëpp a ngi leen di sant. Ndax moom lii mu doon defu ko boppam. Waaw, mënu ko def boppam. Xamu ko woon it. Yéen a ko def lii mu doon. Salaire 20 millions par bis. Waaw, tey bu kon dañ jël xirta xale ci daara yi, ñu jàngi alxuraan. Te bañ leen a xirta ci pour ab dërëm rek. Te tey jii moom lu mu bëgg alxuraan dina ko defal.
Alhamdulillah.
Bu soobee suñu borom. Lu mu bëgg alxuraan dina ko defal. Man de fekk maa ngi dund, lu am dinañ ko bokk. Waaw, waaw. Ma bàcc ma alxuraan, waaw, waaw, jërëjëf. Yàlla Jóob bi ma waxee keroog na ma, bi ma waxee da ngeen demee ba war fa ci aéroport bi, sama xol sedd guy, guy, guy. Waaw, waaye naa wax Basiiru Allah Jóob ak sëñ Modou Maye, ñu ko xottal ay yére. Waaw, mu jël misiram, mu ko ay yére yoo xam ne moom dootu ko ñàkk, incha Allah. Waaw, xam nañ sax dootu ko ñàkk, waaye nag dañuy jëm a barkeelu. Waaw, waaw, jërë ngeen jëf.
Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi saasiq. Alxuraan moom, gis nga ni ko sëñ Tuubaa def rek. Nee na alxuraan mooy ndey xasida yi. Alxuraan mooy ndey xasida yi. Kon nu ko sëñ Muntaxa waxee rek, nañ ci jàpp rek, nañ ci jàpp rek ba àjjana.
Waaw, waaw.
Jërëjëf.
Sant nañu bu baax.
Waaw, waaw.
Xam naa ne bu fekkoon ne borom kër gi, waaye Yàlla dogal na moom ma nga aljana. Ñu sëñ Modou Ablaye maamam.
Waaw.
Moom ku bëggoon alxuraan la. Waaw, bëggoon alxuraan, alxuraan moom moo daan wettelam.
Dëgg la.
Soobee Yàlla, fas ñu yéenee liggéeyal ko ci moom mii. Bii sëñ Saliou ko daan jox addiya. Bii way juróom jigéen, soxna Fatou Kobar. Waaw, ak way juróom góor, Sëñ Ablaye Fall Ndar. Aj mu jot, weeru jot daana wàcc li fi ñaari kaamil. Aj mu jot it. Kon xanaa da ngeen di ñaan rek sëñ, ñaan leen sëñ. Waaw, kër la ñu yóbbaale ko, bu ngeen demee.
Ñooy dem, ñooy dem.
Ko ndogoo.
Ñooy dem te ab yóbbal lañ bëgg.
El Hadj mi ñoom dañoo yàgg lool.
Waaw, Alaaji wax na ma sa liggéey.
Dañoo yàgg lool ca démb ji nga xam ni moom di kilifa kilifa di daanoo ko jóg. Moom démb dañoo yàgg daal. Waaw, mu doon koo xamante ni bii ak dëggu rek lañ mos a xam.
Moom nga sa daara ji.
Waaw.
Sa daara ji njàngale baax na ci yéem na ma ndax dama daa gis Ibrahima.
Waaw.
Da naa bu njëkk da nga am 8 at wala 7 dem daara.
Waaw.
Dégg nga, nekk fa yeneen 8 at moo ko mag alxuraan.
Waaw.
Jàngaat yeneen 8 at majaalis. Boo noppee doo dégg sa arab.
Doo dégg sa arab.
Waaw, da nga xam nag atey diine, atey fiq yeeg. Boo noppee nag ub bourse dem Maroc wala dem fee, soog a commencé waat nag primaire.
Waaw, waaw.
Boo defee bala ngay am kii, licence yooyu, da nga am 40 ans, 45 ans.
Waaw.
Soo ko dégg arab boo ñëwee kii. Waaye moom gisoo ko.
Li nga ci wax rek moo ci
moom bi programme am bi muy jàngalee, mat na koo baax yeneen sëñ daara yëpp nag. Ñu roy ko ci. Ndax xale bi gis na ne war naa mën a jàng, boole jàng alxuraan ji ak jàng làkk wi. Waaw. Ak yeneen làkk sax. Te moom mi wane na ko.
Ah, nit moom kay
Ndax waxuma dara, waaye moom alxuraan ji, waaye arab yi doon làkk foofu rek. Ah. Waaw, seet na ko lool. Jërëjëf. Waaw, waaw. Nga def ñaan nag.
Jërëjëf. Ñaanal ñu rek.
Waaw, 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 waaw.
Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ak Sëñ Tuubaa. Waaw, waaw.